Àllarba 16 ci weeru sulet atum 2014, mbokk yi teewlu télévision Futurs Médias, bisimila ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk yi ci gën a fës, donte yegg seegul Sénégal, téereb colonel Abdoulaye Aziz Ndaw, coow laa ngi mel ni tulleeg màlli, mbirum gendarmerie la ca wax ak gerga ca biir. Ci noonee nag ab avocat àdduna ci, nee na yoon na def liggéeyam, te itam Macky Sall na def li ko war. Waa société civile it naka noonu, ndax ñoom la ñu xamle moo dina dëgg-dëgg waa ji nag li mu def am na ci sañ-sañ bu baax a baax. Lañ ci njort kay mooy ndax duñu ko jéem a nasaxal. Ci loolu it ñoom gis nañu ni bu amee du dëgg du yoon. Leneen ci wàllu xibaar yi daanu àddu ci baccalauréat 2014, la ñu gis nag mooy tolluwaayu ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo am bac. Bu ñu sukkandikoo ci résultat yu njëkk yi, loolee néew na lool, ba tax na ñenn ci jàngalekat yi sàkku nag ñu amal ay ndaje yu yaatu ci wàllu njàng mi, waaye tamit njàng mi doon njàng moo xamante ni njàng mu ñoŋ lay doon, am qualité. Ginaar bareegul lool ci marché yi. Bu ñu sukkandikoo nag ci ñenn ci jaaykat yi, ñoom dañu njort rek ni li ko waral mooy tàngaay bi ak nawet bi, waaye loolu nag amul lenn lu mu def ci njëg gi, ndax fa mu nekkoon fa la nekk. Xibaar yi biti réew it daanu ci àddu ak gouvernement bu Mali ak kuréelu way fippe xeex ca bëj gànnaaru Mali. Tey ji nag ñu ngi amal ab ndaje mu yaatu ca Alger, pays nag moom mooy seet daal nu ñuy wutee ay pexe ba jàmm dellu foofee ca Mali. Mbokk yeeg xarit ñi seetaan, lii mooy ponk yi gën a fës, yaatal geeg faram-fàcc gi nes tuut lay doon. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg télévision Futurs Médias. Ñu di ko tàmbali ak téere bi nga xamante ne nii colonel Abdoulaye Ndao génne na ko. Téere bi nag donte yegg seegul Sénégal, coow laa ngi mel ni tulleeg Mali. Kenn ci avocat yi nag di maître El Hadj Diouf moom àdduna ci, nee na nag yoon na def liggéeyam, waaye Macky Sall tamit na wax ci mbir mi. Dañ ci ànd ak Fatima Ba Mohamed Dieng.
Maître El Hadj Diouf am gis-gis bu wuute ak naataangoom bi di député Cheikh Omar Sy ca coowal ger bi colonel Abdou Aziz Ndaw xamle ci biir gendarmerie bi. Avocat bi jàpp ne président Macky Sall da ca war a àddu ni mu gën a gaawee.
Ñu war a def kay, waaye lu fi tribunaux yi def yoon du assemblée. Réew mi ku ko tooñ ci yoon nga jëm, doo dem assemblée. Bu dee dafa am loo xam ne gendarmerie daf koo def jalgati yoon, dañuy dem fa ma xam ne nekkee benn. Kon actuellement président de la république moo war a jël ay responsabilités, joxe li ñuy wax ay ordre de poursuite, parce que ay officiers généraux lañ, mooy officiers yi gën a kawe, colonel ak général, ñu dem tribunal def enquête bu rëy.
Député bi yi moo di xool ndax li colonel Abdou Aziz Ndaw am na am déet, àtte mbir mi ca tribunal bi war.
Am na cour d'assises militaire, am na tribunal aussi, ça dépend rek ci mbir bi ko enquêté ba pare. Li ci am solo daal du ay tribunal militaire rek tribunal civil. Li ci am solo booy nañ ko càmbar seet, bu dee mbir mi dëgg la ñu jaar rek fa yoon wax, bu dul dëgg ki ko wax yoon daal ci kawam. Mais il faut mu leer, lii moom il faut mu leer. Ay denc ko ba 65 ans koo waxoo dëgg, lu mel noonu la guerre bi am Casamance, bu dee dëgg la nit di ko baxal di ko xamb nga ne pat te xam ci lu la leer nan da ngay nekk ba retraité, yoon day dal sa kaw ñu rëq sa ndigg.
Mbir mi war nañ cee gindi sénégalais yi ni mu gën a gaawee, bu ñu sukkandikoo ci maître El Hadj Diouf, teg ay daan ñu ñu jàpp ne ñoom ñoo nekkul ci dëgg ngir joxaat gendarmerie nationale taaram.
Ngir joxaat gendarmerie nationale taaram, Fatima Ba. Waa société civile ñoom it àddu nañ ci lu nu mel, ndax nee nañu kii di colonel Abdoulaye Aziz Ndaw li mu def nag am na ci sañ-sañ bu baax a baax. Liñ ci njoxt kay mooy ndax duñu ko jéem a nasaxal. Ci loolu it yoon na def liggéeyam. Ñu ngi sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall mu wax tamit ci mbir mi. Faty Dieng, Mohamed Dieng.
Téere bi colonel Abdoulaye Aziz Ndaw xaatim dippee ko pour l'honneur de la gendarmerie sénégalaise mu ngay wéy di indi coow. Société civile jàpp ne pënd bi wureegul ci boobule malaise.
Foog nag ñu taxaw ci nag leeral ko, parce que loolu aussi dafa am responsabilité ci ñaari fànn surtout. Benn bi mooy président de la république, parce que moom mooy am autorité di nommer nit ñi ci ay postes, moom moo am autorité di garantir ñun suñu sécurité ak si nga xam ne mooy li ñu moom bokk ñun ñëpp nan lañ koy saytoo. Beneen bi mooy justice bi, su ma xam ne doonee benn yu mel ni bu amee, il faut ñu jël ko Liggéey ko ba mu leer.
Ci gis-gisu Elimane Kane, doxalinu colonel Abdoulaye Aziz Ndaw mënaguñ koo ŋàññi tànk xamuñu fu dëgg gi féete.
Lu mu doon jooytu kenn saafaru ko, ñi nga xam ne sax mu ngi leen ci impliqué, ñoom am na yeneen lu ñu leen nommé. Alors donc ci biir loolu yaakaar naa ne moom liñ naan dénonciateur la, te dénonciateur boo xam ne dafay liggéey ngir intérêt général, kooku dañ leen war a jàppale, protéger leen, aar leen.
Kii xeex ak ak yelleefu doomu aadama jàpp na ne officier bi am na sañ-sañ wax li ko naqari ci corporation.
Am na sañ-sañ boobu parce que citoyen la, citoyen bu ne boo amee du la naqare si biir réew mën nga xool noo koy waxee. Maintenant moyen yi bari na, soit nga def ko ci sa biir ni ngay liggéeyee parce que am na ay règles, am na ay institutions yu ñu établir, nga def ko. Boo ko defee, boo ca amee ñu déglu la xayrun, bu ñu la dégluwul nag yow tamit en tant que citoyen war nga mën a jël ses responsabilités ne dinaa def neneen ngir ñu dégg ma.
Société civile di ñaax nguur gi ak ñi mu àndal ñu situer responsabilité yi.
Faty Dieng, téere bi nag ni ñu ko déggee yegg seegul Sénégal, waaye coow laa ngi mel ni tulleeg màlli, ndax librairie yi jaay livre ñoom daañu ci jot ba mën koo jaay. Li leer ba leer mooy ñenn ci gérant yi ñoom nee nañu daal fas yéene wuñu laaleeg li nga xamante ni moom mooy livre bi, ndax kat bëgguñu ku leen ci tudd, te itam caméra yi na leen sori lool. Dañ ci ànd ak Salimata Aw Seck, Youssou Baro.
Daanaka téere bi moom egseegul Sénégal, mi ngi ko duppee Pour l'honneur de la gendarmerie sénégalaise, tome 1, le sens d'un engagement. Mu nekk téere boo xamante ni librairie yi nekk fii ci Sénégal kenn gisagu fa. Ñoom sax bëgguñu addu jëmale ci mbir mi, bëgguñu ku leen tàllal micro, caméra moom waxi noppi. Li ñu xamle rek mooy dañoo bañ douane wàcc ci seeni béréb defe ni dañoo yor téere bi. Fii ñu nekk nii, ki nga xamante ni moom moo yor librairie bi, lim ñu xamal rek mooy xamul sax ndax ñi ko jiite dinañ jaay livre colonel Abdoul Aziz Ndaw bile. Ci beneen librairie lu ni mel lañ fa gisaat, wante kii nag moom moo gën a dëgër. Lim ñu xamal rek moom mooy buñ fi sax taal caméra, ndax li muy ragal moom mooy règlement de compte bi nga xamante ni moom la livre bi di def ci diggante police ak gendarmerie, douane wàcc si fa, te moom fi mu toll nii lu mu jaay la bëgg yóbbu këram, bëggul kenn sacrifier ko.
Pour le moment, non, ça je suis désolé, on peut pas. J'ai pas envie que les gendarmes débarquent ici brûler ma librairie sans raison.
Ci fàttali rek, téere colonel Abdoulaye Ndaw bii dafay wax wàllum ger ci li nga xamante ni moom mooy gendarmerie ak li ñuy duppee ay détournement ak xeetu yu ni mel, te ki nga xamante ni rek moom la ci joxoñ baaraamu tuuma di kii di général Abdoulaye Fall. Livre bi nag wàccagul Sénégal, wante coow lu bari la jur gannaaw bi nga xamante ni ay yéenekaay yu nekk fii ci Sénégal ñoom ñoo ci cof daal di koy dugal ci presse bi ba nit ñi mën see jot, ba tax na mu def bruit bu rëy a rëy.
Salimata Aw Seck, coow lu rëy loole nag askan wi ñoom it jot nañu ci, ñoom sax jot nañu cee wax. La ñu xamle nag mooy ngalla nañ leen dimbali ci mbir yu mel nii, ndax lii kat dafay yee fitna. Maymuna Njaay, Youssou Baro ba tey.
Colonel Abdoulaye Aziz Ndaw génne di ci wax waxu ger ak nekkin mu ñaaw ca gendarmerie, askan wi di ko waxtaanee fu ne. Li ñu xamal mooy tiit nañu ci seen kaaraange.
Lu toll na gendarmerie, wax dëgg yàlla moom te mu yor li nga xam ne moom la ñuy wax ne luy aar réew mi ak luy aar dëkk bi, waroon na leen xaare seen leneen lu dul loolu. Waaye loolu moom wax dëgg yàlla moom bu amee moom ñun moom xamatuñ si dara moom wax dëgg yàlla. Danoo war a xam ne affaire bi du yem si Sénégal gi kese, day jéem fépp.
Te néewul ne loo xamante ne dañ ko fay def rek ñuy ñëw di ko publier. Dama yaakaar ne loolu secret d'état la waroon a doon. Li amoon police, dama yaakaar ne kooku avertiroon na pour kii autorité supérieure am, waaye tel n'est pas le cas ici. Kooku dafa bokk ci gendarmerie ba pare ñëw nag di divulguer loo xamante ne seen secret la woon ñoom ñaar.
Am ñu ne salaire yu matalewul ay bëgg-bëgg mën na ko indi.
Seen salaire bi moom moo leen doyul wala qu'est-ce qu'il y a daal, waaye loolu ñaaw na daal, ñaaw na trop franchement. Loolu moom coow lu bëri na fi, nit ñaa ngi koy wax.
Police bi am na te amante, est-ce que amul du amaat si affaire ay douane, est-ce que affaire du demaat foofu si encore foofu si ñoom tamit.
Góor gi moom gisul loolu, nee na lu toll ni kilifay gendarmerie war naa weesu fii.
Xam nga Sénégal fii colonel, capitaine, kenn waxul seen xaalis doyul, sont logés, nourris, am per reconnaître nañ leen seen autorité lépp, xaalis doyul, bëgg rek bëgg rek.
Démb coowal drogue ca police, tey ji ger ci gendarmerie, askan wi ne jot na léegi nguur gi daat ciy wax, bu jaree mu jël ay matuwaay andi ay daan.
Ñu di ko jaajëfal bu baax Maymuna Ndiaye. Ñu wax ci leneen muy njàng mi, delluwaat ci baccalauréat 2014. Bu ñu sukkandikoo ci résultat yi jot a wàcc nag, tolluwaay ñu am moom daanaka dafa néew lool. Loolee tax na ba ñenn ci jàngalekat yi jàpp ni dañoo war a amal ay ndaje yu yaatu ci wàllu njàng mi, waaye tamit njàng mi nañ ko gën a ñoŋal ba mën a am li ñu duppee une éducation de qualité. Salimata Aw Seck.
Résultat baccalauréat 2014 yi tàmbalee wadd, daanaka seetlu gi benn la, baaxul dara. Loolee tax ba jàngalekat yi yuuxu yëkkati seen loxo.
Boo ko xoolee ba léegi daal, danaa ne tane na at yii, at yi delluwaat nañu ginnaaw. At bi L2 yi ñoo baax, at B L1 yi pratiquement dafay mel ni dañuy avancer ñaari jéego, delluwaat jéego benn ginnaaw.
École bi su doxul, nation bi fan la jëm? Te nation bi mooy lan? Mooy ñun ñi nekk ci mbedd mi, ñun ñëpp, ñi liggéey ak ñi nekk ci mbedd mi ak ñi nekk ci kër yi, tout ñooñu ñëpp la école intéressé.
Ay résultats yoo xamante ni buñ ko jàngatee war na tax ñu teg lépp ci taabal ji, xalaat si bu baax.
Nañ seet itam ne baccalauréat bi fi résultat yi gën a bonee mooy intérieur gu pays bi. Su fekkee ne jàngalekat yu baax yi ak école yu baax yi baax, peut-être que pas forcément, mais su fekkee ne Ndakaaru lañ nekk, foofu la résultat yi li gën a baaxee.
Bu ñu sukkandikoo ci ñaari jàngalekat yi, seen saafara benn la, maanaam ñu indiwaat li ñuy duppee états généraux bu éducation.
Mais éducation nationale, il faut que ci li gën a gaaw ñu mun ci penché wu pour réfléchir ci, pour seet naka lañ koy mën a solutionner.
Foog ñu càmbaraat ko, waxtaanaat suñu biir, waxtaan woo xam ne daal moo doon yitte réew mi yëpp, ndax ci réew mi yëpp ci loolu la dépendre. États généraux yi, waaw, kooku il faut ñu def ko.
Fi njàng mi toll, ñëpp ci war a dugal seen loxo, muy parents d'élèves yi, di jàngalekat yi, di nguur gi. Loolee lépp ñu teg ko, waxtaane ko balaay njàng meeg njàngale mi di gën a sooxe ci génération yi di ñëw.
Ci parents d'élèves yi sax la ñuy wax, Salimata Aw Seck, muy waajur yi, ñoom it am nañu gis-gis ci njàng mi ñu njort ni lajj na. Li ko waral nag moom mooy grève yu tar yi, waaye tamit limu jàngalekat yi doyul. Loolu yëpp nag moom la ñu xamle. Ndongo yi nag ñoom ci seen wàllu bopp ne nañ kilifa yi ñoom ñoo doxalee lu ni mel ngir rek bañ ñu yegg ci daara ju kawe ji ak jafe-jafe ya fa nekk. Fatima Ba.
Maam Awa Ndiaye ak Ourey Sall, ñaari candidat yu jot ci seen diplôme universitaire bu njëkk, teewul nag ñaari xale yu jigéen yi tiital lool seen morom yi nga xamante ne dañoo war a jàll second tour.
Luñ doon xaar gisuñu ko. En plus tamit français bi, élèves yi bu ñu maîtriser bu baax du ñu mën a comprendre sujet bi tamit. Loolu tamit mën na leen bokk ci lu leen daaneel. Moo tax fi oral bi ba daanaka moo ëpp sax d'office yi.
Bachelier yu bëri kenn orienté guñ leen, situation université ba métti na, grève yi métti na, mais suñu sañoon daal ku ko mérité, ku sa note mat, sa point su matee, ñu jox la ko nga dem. C'est à toi de voir ba xam soit da ngay dem université, ba xam tu as d'autres choses en tête, ça dépend.
Grève yi ñu nemmeeku ci at yi ñu génn ak ñàkkum professeur bi ñu gis ren bokk na ci li tax ndongo yi am résultat yu bon yile.
Te bett kenn, ndax at yi passé grève yi bëri nañu. Grève bu amee xale du jàng. Ñaareel bi mooy bi école ubbeeg léegi xale yaa ngi jooy, amuñ professeur mathématique, amuñ professeur philosophie.
Nguur gi, jàngalekat yi ak wayjuru ndongo yi, ñoom ñëpp mën nañ leen ci joxañ baaraamu tuuma.
Gouvernement bi dina am njàngati boppam, dina xam ne lii baaxut, lan moo ko waral, dina seet, dina natt, dina wër. Ñun parents yi ñun vraiment bettuñu te xam nañ ne école bi affaire bëri yëngu-yëngu temps yi passé.
Résultat yi ñu jot a gis yéem ñu bëri, ñu bëri sax di ko ñaawlu. Ñu am yaakaar ne ak assise nationale de l'éducation yi nga xamante ne mi ngi am, dinañu gis ay saafara ci jafe-jafe yi nga xamante ne l'école bu Sénégal mu ngi koy jànkonteel at yi yépp.
Jafe-jafe yooyee bokk na tamit ci tolluwaayu ndongo yi, ndax ñu gis ni bari nañu lool ci salle de classe yi. Tey tamit seen niveau taxu koo demee noonu, ndax seen xam-xam daal des na. Loole nag ñi ko xamle di ay éducation, di ay éducateur la ñuy wax sax, ñoo xamante ne dañuy yëngu ci wàllu njàng mi. Maymuna Njaay, Modou Diop.
Louis Antoine Senghor, Collège africain Espoir et Études.
Résultat yu bac bu ren bi taxu koo demee noonu. Ñi nga xam ni dañoo yàgg di yëngu ci njàng mi di ñu wax li ko waral.
Li ko waral nag, yaakaar naa ni boo koy seet ay facteurs yu bare bare la. Économie de l'éducation, dañuy wax rendement scolaire. Boo investir ci ay élèves ñu jàng pendant un certain nombre d'années, dañu war a admis.
Hein, boo école pour élèves yi at mi la, du pour ñuy échouer. Élève école warul ba boo amee échec perte la ci réew mi.
Leneen lu tax ndongo yu bari daldi lajj ci seen gis-gis, ñu ne grève yu bari yi ak ñàkkum niveau.
Parce que xëy na xale yi yegg si ren di def baccalauréat, depuis bi ñu nekkee sixième, ñaata at lañ def grève ba bi yegg si fii? Même su fekkee ne ren grève amul, daaw wala daaw jéeg wala bi mu fi nekkee yëpp am na ay grève, am na itam niveau français bi. Te su fekkee ni xale yi làkkuñ correctement français, du ñu mën comprendre li leen di laaj en français.
Classe yu fees dell ba jéggi dayoo, ñu ne mën na koo indi.
Conditions yi nga xam ne ci la ñuy jàngee, boo demee ci école yi, classe yi dafa fees dell ak ay élèves. Jàngalekat bi du mën a, bu fekkee ne am élève classe su 80 élèves, 70 élèves, yooyu doo leen mën a suivre ni mu waree. Beneen bi mooy formation jàngalekat yi. Yaakaar naa ni effort yi ñu def ci formation bi war nañ ko yokk.
Mu mel ni seetlu bi benn la, at bu ne résultat yu bac yi day gën di bon. Ñenn ñi yëngu ci njàng mi xalaat ne foog ñu génne xaalis bu bari soppaat ñi li xew. Am ñu ne bu ñu gaawee ci waxtaan yi nga xam ne sumb nañ ko ba noppi, saafara mën naa juddu.
Ñu wax ci leneen, wàllu yalwaan gi. Ñi nag Touba la ñu bàyyi ko, muy Boubacar ak Fatou Guissé, wutal si woon fii ci Ndakaaru ngir nag duufal seeni poche ci korite gi ñu dëkkmal, jaarale ko ci yalwaan. Waaye nag dafa mel ni yalwaan gi moom fii la sampee taatam, ndax daal fekk nañu fi ab jongante goo xamante ni tar na lool, daanaka la ñu bëggoon sax amuñu ko. Dissa Prera, Thierno Laurent Mendy.
Ci buntu Xavier El Hadj Malick Sy bi nekk ci rue Blanchot la Fatou Guissé sanc ba mu jógee Touba ba tey bi koor gi tàmbalee. Mère de famille bi ci weeru koor gi la yaakaar ngir amal majal gu dun, ndax jàpp na ne fii ci Ndakaaru la yalwaan wi gën a doxee.
Koor gi ñëw, handicapé yi nekk Touba ne nañ dem Dakar, ndax dégg nañ màggal foofu baax neex na. Tey mooy sama semaine, une semaine, waaye ba mu ñëwee ba man fii rek laay toog, lu mu am rek xam ne mooy sama wërsëg.
Boubacar tamit bàyyee ko Touba ngir majal si fii ci Ndakaaru ci weeru koor gi, waaye moom ak moromam mu jigéen mi seeni mbir daanaka doxul comme ni ñu ko yaakaare woon.
Nii boo affaire bu commencé, boo affaire commencé moom am na dama si doon jàppale ay 300, ay 400, ay 1000 francs, ay wala 150.
Par jour parfois mu am 3000 wala mu am 2000 wala mu am parfois, ça dépend ni xëy ñëwee rek, ndax fan yii ma dem ne toog naa ba am 5000.
Yalwaankat yi nag li ñu xalaat ne moo tere dox seen mbir lii la.
Moo tax waaye fii nii majal yi si boppam ñoo bari. Li nga fi da ngay xam nga da ngay taxaw si télé bi si côté géej bi, léegi da ngay nit ñi da ngay taxaw pour ñu laaj la, da ngay ñëw la laaj ñi njëkkante. Léegi nag yow bu ñu njëkkantee nag borom oto yi si boppam dañuy bañ a saraxe. Moo tax ndax daa am ñoo xam ne dara dalu leen, dañuy ñëw yàqal la.
Am na kay ndax parfois su nga seen jox ni dara, ñi nga xam ne mën nañoo jóg daw am doole ak kii, parfois dañ lay buuxoo ñu gaañ la. Moo tax parfois rek may lal fi ak samay xale.
Weeru doon weeru yërmande, jullit yi di ci saraxe lu bari, waaye Boubacar ak Fatou seen korité xeñagul neex.
Dissa Prera, cant ak ngërëm ñeel na la. Ginaar nag taxu ko bari lool te korite gi ñi ngi ko dëkkmal. Buñ demee ca marché Liberté 6, ñenn ca jaaykat yi ñoom dañu gis ni nawet bi ak wàllu tàngaay bi ak tàngaay bi moom moo waral kon ginaar ñàkk noonu, waaye nag amul lenn loo xamante ne def na ko ci njëg ga, ndax fa mu yemoon fa la nekk ba tey. Aïssatou Paye Fall lañ ci àndal.
Ak weeru koor gi mu mel ni ginaar dafa door di manqué. Ginnaaw bi ñu yokkee njëgu yàpp gi ak jën gi, ñi ci ëpp wëlbatiku di ko def seeni ndawal. Jaaykat yi ci seen wàll gis ne li tax ginaar manqué, nawet bi bokk na ci.
Ak par nawet bi ak koor gi. Koor gi xam nga ci la ginaar yi gën a dox, yàpp bi dafa seer, moo tax ginaar amul. Ginaar 2500 rek, ñun dañuy wanteer rek, yàpp bi moo gën a seer. Waaw, ginaar moom moo gën a yomb fi mu toll ci liy jënd. Ginaar kenn mënu ko denc parce que saa yu xëyee day lekk, loolu mooy problème bi. Te li muy lekk dafa bëri. Saako aliment mi ngi jar 15 000, moo ci bëggee sotti ñaari saako, ñetti saako, muy 30 000, nga bëgg ko di ko denc ay quelques jours day jafe. Loolu nit ñi ñooy wax rek, mais dafa amul, dañoo xamul rek.
Jaaykatu ginaar bi gis ne bu yokkute amee it jaay gi mi ngi woy.
Waaw, moom gaa ginaar moom ça se consomme moom, nit ñaa ngi jënd bu baax a baax, macha Allah. De tout le temps man nag li may jaayee laay jaayee rek. Bon, d'habitude 2500, 2750, 3000. Bon, les gros poulets ma koy jaayee 4000 ba 5000.
Arab nag yokk si ne bu fekkee ne manqué na, njëg gi ba tey benn la.
Li mu doon jar toujours moom lay jar 2500.
Fale fii 2500 la, noonu lay jar. Am na nag boo xam ne na bu 4 kilos yi 3500, loolu la demee. Mais ganaar am na heure bi ñu soxla bi ñu doon jaay, yokkul wàññiwul, am na.
Muy weeru koor wala beneen xew-xew bu mu mën a doon, Sénégal yi ñu ngi woy di jënd ginaar. Bu fekkee ne manqué na it, jaaykat yi ñu ngi pare di ravitailler wu pour korite gi nga xam ne mi ngi jub si.
Jaajëf Aïssatou Paye Fall. Woteek gox-goxaan yi génn nañ ci, jokkalante lenge yi moo ci des. Ni ki démb Cheikh Bamba Dièye ma nga doon jokkalante lenge ak ka ko wuutu foofee ca ministère ba. Waaye Cheikh Bamba Dièye yëkkati yeneen kàddu wax ci wàllu politique, ndax nee na tey la gën a dogu ci wàllu politique. La mu ñaalu nag mooy la xew ci Saint-Louis gannaaw ba ñu joxe résultat ya. Macky Tall Mardien.
Ginnaaw bi mu jëlee lenge yi jébbal ko ministre bi ko wuutu, Cheikh Bamba Dièye di feddale taxawaayam ci politique.
Te Yàlla defal na ma ñaari mbir, mooy que ni dawuma bagaar te kenn jaralu ma bàyyi suma ngëm-ngëm di dugg si lu ma xamul. Donc fa ma taxawoon démb ak la ma jàppoon démb moom lay continuer jàpp, na ma meloon démb moom lay continuer mel. Te jàpp naa ni Sénégal suñu bëggee mu yokk jëm ca kanam, politicien bi wala politique bi dafa war a jiitu wane yoon, te bañ bu nit ñi ñëwee muy seet fu nit ñi taxawee mu defee noonee, parce que ki jiite moo war a wane yoon. Te man jàpp naa ni politique du jël xaalis di ko jox doomu aadama pour neexal ko.
Ancien maire bu Saint-Louis bi di ñaawlu xew-xew ya jot a am ginnaaw élection yi ca gox boobu, tey woote ak wóolute justice bi.
Lu ñu naqare la lool, ndax bu doon ñun du demee noonu, parce que Sénégal tamit démocratie bu mag la, bu yàgg la. Am na loo xamee ni jaaduwul ci ay élection ci biir, surtout si dëkk bu mel na Ndar. Rafetul, man kontaanuma ci dara, ndax tey ji boo demee dafa mel ne dëkk bu nekk en état de siège. Li ci des nag moo di fii ñu taxaw ni bëgg nañu daal nit ñi xam ni que ni dal jot na si ku mu mënti doon, ndax affaire bi ñaar ñi ko seq yóbbu nañ ko ci kanamu fa mbaxane di benn, te ña nga xam ne ñoo fa nekk tamit ñu ngi ñaan ñu ànd ak dal.
Cheikh Bamba Dièye delloo njukkal ay ñoñam tey ñaax équipe bi leen wutu.
Waxtaan nañoo ak moom waxtaan wu yaatu te wane na ubbeeku. Wax nañ ko li nga xam ne mooy suñu xalaat ci secteur bi, li nga xamee ni moom la ñu war a yokk ci secteur bi, ak li nga xamee ne mooy tolof tolof yi nga xam ne moom la secteur bi àndal. Et yaakaar nañ ni bu fekkente ni te dina ko def sax, wéeru na ak ci collaborateurs yi ñu am te ñu bàyyi leen fi, ñooñu ak moom dinañu ànd ñu liggéeyal Sénégal ci ndigalu président de la République.
Wute loolu ak yenn ministre yi, Bamba Dièye joxe démission am ginnaaw bi résultat élection yi daanoo, muy jëfin bi junj ci ëllëgam ci politique.
Mansour Elimane Kane moom it daal nay jël lenge ya ca njëriñ googe nga xamante ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu dem beek dikk bi ci suuf si ak it lu soxal wàllu désenclavement. Ci noonee nag àdduna ci nee na nag projet yi ñu fi bàyyi moom dana def kéemtalaay kàttanam ba yeggale ko. Loolu daal mooy mbëbëtam. Ñu teewlu ko moom Mansour Elimane Kane ci micro Ibrahima Kane.
Les priorités sont doubles. Premièrement, il y a des chantiers. Il y a des projets qui sont en chantier. Il faut être sûr que ces projets seront...
Priorité yi bëri na, am na ay projet yoo xam ne ñu ngi ci chantier te dinañ ko yeggali ci diir yi war. Dinañ def tamit suñu kéemtalaayu kàttan ba nga xam ne dina dëppoo ak norme internationale mu jëm ci wàllu qualité gi, ndax njiitu réew mi dafa fonk loolu. Am na ci ay projet yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey, génnaguñ, te dinañ def nag suñu kéemtalaayu kàttan ba équipe bi am jumtukaay yi war yépp ngir génne projet yooyu ba mën a nag suqali nekkinu sénégalais yi.
Donc je dois m'assurer que le staff a ce qu'il lui faut pour sortir ces projets à l'heure, pour que ces projets puissent être exécutés et améliorer le quotidien des Sénégalais.
Gannaaw ndaw li toogal Palestine, ki toogal Israël moom it àdduna ni kiy démb wax nag ca la xew ca réewam. Nee na nañ jàpp nag la xew jamono yi, waa Palestine ñoom ñooy song, ñoom ñuy fayu. Loolee la xamle mooy ndaw li toogal Israël fii. Waaye tamit booy xool waa Palestine bëgguñu jàmm, ndax la Égypte doon sàkku ci ñoom muy dakkal xeex bi, ñoom noppi woon nañu ngir def ko, waaye waa Hamas dañoo lànk lànkaaral. Ndaw li nag ni ki démb la doog janook taskatu xibaar yi fii, Fatou Bintou Konté ci leeral.
Tey nag ci suba Israël indi na tontoom gannaaw bu ambassadeur de la Palestine nekk fii ci Sénégal amaloon ab ndaje ak taskatu xibaar yi. Moom mi nga xam ne moom mooy ndawal Israël fii ci Sénégal, moom nag indi na ay leeral ci cong yi nga xam ne armée israélienne mi ngi koy cong civil palestinien yi nekk ci bande de Gaza bi li.
16 fan ci weeru Hamas daal di jël nañ li nga xamante ne ay missile daal di song doomu Israël. Boobu léegi nag Israël daal di ci ànd ak dal. Li di opération bordure de défense, li ko tax jóg mooy Aar li nga xamante ni mooy doomu Israël yi, te tamit dakkal bépp cong bu Hamas jël song ko.
Moom ambassadeur état Israël nag jàpp na ni Hamas tey ci suba dafa bañoon cessez-le-feu bi gannaaw bu Égypte ameloon ab médiation.
Ce matin, nous avons.
Ci suba ànd nañ daal di nangu li nga xamante ni mooy cessez-le-feu, maanaam dakkal lépp li nga xamante ni fitna la, ginnaaw bi réewum Égypte daal di ci doxee tànk jàmm. Li àdduna bi seetlu mooy waa Hamas lànk nan lii nag, àdduna bi yëpp ñoo ci teg seen bët.
Moom le docteur Eli Bentoura jàpp na ni Hamas ak groupe terroriste bii di Boko Haram ou Al-Qaïda ñoom ñoo bokk, ndax ni Hamas di def rek le groupe terroriste yooyu di def.
Le Hamas qui est connu comme.
Hamas nag, man li ma leen jàppee mooy organisation terroriste, dara wuutalewu leen ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Boko Haram ak ñii di Al-Qaïda, nga xamante ni ñoom ñoo gën a bon ci xeetu terroriste yi ci àdduna.
Boko Haram et Al-Qaïda.
Tey ci suba nag mu amaloon ndaje ak taskatu xibaar yi, moom ambassadeur israélien bi nag soofantal na lool jàppale gi nga xam ne chef de l'État Macky Sall mi ngi ko jàppale état palestinien ci benn communiqué bi mu génnee woon. Moom nag kii di ambassadeur israélien bi nag jàpp na ni Macky Sall war na mën a xam fi intérêt sénégalais nekk.
Fatou Bintou Konté, Sénégal nag dafa doon réew moo xamante ne dafa am doole lool ci wàllu jëflante. Loolu nag moo firndeel sax waa Palestine ak waa Israël seen ndaw li fi nekk di faral di jokkoo ak Sénégal. Loole nag la Abdoul Aziz Kassé, professeur bi, xamle. Nee na nag Sénégal ku ne xam na ni moom mi ngi far ak waa Palestine, waaye loolu yàqul dara ci diggam ak Israël na muy jëflante. Pape Fara Ñing.
Xeex bi mu ngay gën a tar nag diggante Palestine ak Israël. Fi mu ne mbir ya dañ koo jël sax yóbbu ko ci yeneen i dëkk. Seeni ambassadeur yi nekk fii ci Sénégal, ku ci ne yaa ngi joxar bi sa moroom ci wàllu taskatu xibaar yi. Li nu mel nag yoon la bu ñu sukkandikoo ci professeur Abdou Aziz Kébé, mu jàpp ne taxawaayu Sénégal ci àdduna bi moo ko waral.
Noonu nga xamante ni nag noonu la nekkee xaritu réewu arab yi, noonu yi tamit la Sénégal nekkee réew moo xamante ni dafa sàmm bu baax a baax li ñuy tuddee àq ak yelleef i doomu aadama ci biir réew yi ak ci diggante réew yi.
Taxawaayu Sénégal ci xeex bi faral Palestine, loolu yoon la, te nag kàddoom am na lu mën a jur ci boobu la xeex.
Li am Gaza bu amee, noonu nga xamee ni Sénégal dafa bëgg ñu sàmm àq doomu aadama yi ci biir réew yi, sàmm àq doomu aadama ci diggante réew yi, noonu mu ci taxawee temm, loolu yell na Sénégal yëkkati baatam ni lii xew Gaza mi ngi bëgg a ëpp et nañu wut yoon ak i tëraliin yoo xam ne dina tax Israël, état d'Israël, respecté yi nga xamante ni ay atte la ak ay résolution yoo xam ne jóge na ci mbootaayi réew mi di mbootaayi réew yi di Nations Unies.
Diggante Sénégal ak Israël nag du am benn jafe-jafe, naam seen ambassadeur sax génn na daal di yëkkati ay kàddu.
Gëmuma ko, gëmuma mu yàq dara ci diggante Sénégal ak Israël, parce que i tamit loo leen doon doon xarit, waxtu dëgg bu jotee du tere nga wax dëgg. Wax dëgg nag bu fekkee moo lay tàggaleeg sa xarit, ah kon dafa mel ni xarit boobu la dëgg boolewu leen woon.
Ca jamono jooju nag ay civil yu bëree bëri bombardement ba mu ngi leen di faat foofu ca Gaza. Moo tax nag professeur jàpp ne dañoo war a nag jël ay dogal yu gaaw, moo gën ku ci ne rek di yëkkati ay kàddu di ko ñaawlu.
Pape Fara ñi ñu di ko jaajëfal. Dañuy jàll ci xibaaru biti réew yi. Ca Mali lañu kaa doore. Foofee nag nguur ga ak way fipp yi nga xamante ne ñoom ñooy xeex ca bëj gànnaaru réew ma ña ngay amal ab ndaje ca Alger, pays réew ma Algérie, ngir seet nag nu ñuy fexee daal ba jàmm mën a dellu ca Mali. Lu jiitu loolu sax démb ñi ngi doon weccee ay prisonniers lu toll ci 86, 45 yi ay militaire lañu ak i takk der. Ña farak nag waa groupe armé ba seen lim toll na ci 41 di ay Touareg yoo xamante ne jot nañu ko weccoo. Négociation nag ni ñu ko waxee rek ñu ngi koy amal foofee ca Alger. Mu nekk nag guléet ab négociation boo xamante ne boole na ñaari pàcc yooye ba ñu daje. Daan wax ci leneen muy ca France, ki nga xamante ne moom moo nekkoon tête de liste jiite Front National ba ca municipal yi ñu doon amal ca Retel nekk ca Ardennes, moom nag daal nañ koy tëj 9 weeru ato, 9 weeru kaso la ñu ko tëj nag ràpp. Moom moomee di Anne Sophie Leclerc la ñu kaa tuumal nag mooy dafa doon nuróole ak ki nga xamante ne moom lañ dénk wàllu yoon foofee ca France di Christiane Taubira ab golo. Loolu nag moom moo waral ñu tëj ko, tegal nañ ko ci nag ab amende boo xamante ne ni dana ko fay, xayma nañu ko ci 50 euro, 50,000 kon ci euro la war a fay. Ñu daal di jeexalee ca Israël ba nëgëni nag mi ngi wéy di songu ay songu foofee ca bande de Gaza, waaye nag la ca bees tey rek mooy waa Israël sàkku nañu nag ay nit foofee ca bande de Gaza ñu jógee ci seen dëkkuwaay yooyu, seen lim toll na ci 100,000, ndax ñoom kat nañu ca gën a visé mooy ay responsable yoo xamante ni ñoom ñoo jiite waa Hamas foofee ca bande de Gaza. Gannaaw bàkk bi dañuy daal di jàll ci xibaaru tàggat yaram yi. Yegsi nañu ci xibaaru tàggat yaram yi, ki ñu dénk léegi wàllu tàggat yaram di jëwriñ ji bees ji di Matar Ba, moom nag daal dinay jël lenge yi ci Mbagnick Ndiaye. Moom nag daal dinay leer ci fa mu bëgg a jëm, ndax nee na kéemtalaay kàttanam daal mi ngi ko jëmale ci li nga xamante ne tàmbali nañ ko ci ab liggéey mu war koo yeggale, waaye tamit jafe-jafe yi nga xamante ne nii tàggat yaram mi ngi koy jànkonteel, loole yépp nag dana ko yër ngir indi ci saafara. Dañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Dione.
Ki fi nekkoon ministre des sports di Mbagnick Ndiaye, moom bi muy jógee ci département boobu jot na fa bàyyi ay dossiers yu bari, lu ci mel ni defaraat lii di Léopold Sédar Senghor ak Demba Diop, waaye tamit tabax arène nationale ak li nga xamante moom mooy texte ñu war a jagleel sportu Sénégal.
Ñu gis fii ba tey mooy ni que ci wàllu discipline boo mënti jël, ay arrangement lañ dëkkee te mooy tardel sport sénégalais bi. Man sama première attente moo ñu am rupture ci plan boobu. Ministre fi jaaragum yépp ñu si bëri annoncé nañu lu bees, mais gisaguñ ci woon dara.
Xaar si moom mooy peut-être que ñu am rupture si nu ñuy defee sport Sénégal. Faut pas que ñuy xaar ba événement jot ñu daw wuti xaalis ñëw financer, après bon ñu ne def nañ nangam, mais ñuy def sport de haut niveau, ñuy préparer les choses à la base. Dina fexe ba yóbbu budget sport bi à 2 % de budget national bi, te defe naa ñu ngi si 1% bi ba tey. Donc loolu du dara, te sport ñëpp xam nañ li muy def si ab réew.
Sampaat ay fédération yu bees bokk na ci ñii di waa basketball ak judo. Loolu tamit bokk na ci li nga xam ne mu ngi xaar kii di Makhtar Ba.
Salle de basket benn lañ fi am muy Marius Ndiaye, te ñëpp gis nañ ni baaxatul, mënatuñ fi sax organiser compétition internationale. Bi fi ministre Mbagnick Ndiaye ñëwee, buñ ko defee ministre, affaire arène bi dina gën a yomb, waaye gis nañ ni que def na si ay jéego naam, mais ba tey dara taxawagut.
Principal texte bi ñu yor tey mooy charte des sports bu 1984, te charte des sports dafa nekk sport sénégalais amateur la, te ñëpp xam nañ ne tey Sénégal amatul benn fenn fu am amateurisme. Or texte yi ci xool loi kese bu dee moom lañ jàpp rek, loi bi fii ci Sénégal dafa interdire lool.
Li nga xam ne gën naa jàmp bokk na si tey lii di stade Léopold Sédar Senghor mi nga xam ne war nañ koo defar gannaaw bi nga xamante ni lii di éliminatoire 2015 ñu ngi ko war a amal ci weeru septembre fii ci Léopold Sédar Senghor.
Kon ñu yore desk sport ci rédaction yi ñoo doon àddu noonu du wax seen xalaat ci liggéey bi nga xamante ne ni moom mooy xaar kon jëwriñ ju bees ji di Matar Ba. Ñu ànd yër li yéenekaay xëyandoo ak borom. Jërë ngeen jëf.
Ngeen jëf. Colonel Ndaw mi wax lu màkk tere ci gendarmerie réew mi, Observateur xëy nañu leeralal li ko ñulug ba tax mu bind ab livre tuddee ko Pour l'honneur de la gendarmerie, jéebaane ci ak njublañ ak i toj-toj yu mu ne général Abdoulaye Fall jamono ji muy jiite gendarmerie noone la ko yore. Observateur nañu lépp ngi doore ci 12 ci weeru avril atum 2008 ba ñu tekkee ndombal tànk la ñu ko takkaloon, mu di ki ñu toftaloon ci njiital gendarmerie nationale. Ci la yuutaw këyitam moom colonel Assis Ndaw bind Abdoulaye Wade ab leetar. La mu ko ca xamal moo di 33 at ci ren ma nekk ko ci gendarmerie, dàq nañu ma ci gendarmerie bi ci anam yoo xam ne ña ma dàq waxuñu dara lu leer ci ni ñu ma dàqee. Muy man di sama njaboot, amu ci kenn ku xam lu tax ñu dàq ma. Colonel Abdoulaye Assis Ndaw ne Abdoulaye Wade ca leetar ba dàq gi ñu ma dàq te teguñu ko fenn du gulet muy am, ne ba may nekk ca bopp contrôle étude et législation bu ministère des forces armées, département juridique étude générale, jële nañu fa ci loo xam ne teguñu ko fenn. La tax ñu jële ko fa mu leeral ko ci leetar bi ne moom moo jiite woon commission bi ñu sant ngir mu enquête jëme ci suuxu batalo Joola. Ba mu enquêté ba résultat yi na ci ak mu jël jox Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade naroon koo siiwal ci internet bi te mu fekk ami kilifa yoo xam ne dañoo taqoon ci enquête bi ba ci bopp ak baat, loolee taxoon ñu jëlee ko fa. Colonel Ndaw ne bu ñu demee ba ab général, haut commandant, chef militaire, officier assermenté di kàcc ak a sos, fa la bët mën a yem, te loolee la Abdoulaye Fall def ndax daf ma sosal lu ne weng. Xam gu mu xam ne xam naa li xew ca gendarmerie moo tax ñu ma doon jéem a fexe sànq ne 9 fan ci weeru octobre atum 2007 ba tey. Colonel Ndaw muy nittali nee na.
Ab otom la ñu agressé woon ci autoroute bi ay boori 8 heures ci guddi ci ëllëg sa di 10 fan ci weeru octobre atum 2007. Ba mu ci jógee lépp la nit li ministre forces armées ci anam ya mu waree, te ba léegi furas dali xëddan. Colonel Ndaw ak leetar ba mu bind Abdoulaye Wade dem na ba yegg ak moom ci naan ko nañu ma delloo sama daraja, delloo ma sama ngor. La Sénégal nañu colonel Abdoulaye Assis Ndaw borom livre bi ruux na siiro ne livre bi nga xam ne bind na ko bu sàgganul ay sanction pénale ak militaire mën na ko caa fekk, téere bi it mën na fee yem, maanaam livre ba mën nañ koo censuré. Général Abdoulaye Fall ma mu ca tuumaal, la Sénégal nañu tey jii lay jóge Portugal ñëw Sénégal. Colonel Abdoulaye Assis Ndaw mi ko tojal xëy toog ca fa mu ko toje woon mu di ci enquête yéene kaay. Assis ma nga toog ca seesam doo tëneem lonku ca galon ya tal toogee tànkam te nañu ci xët mu njëkk ma bañu ci dara lu gay bëgg rek dina ca dem ak ñoom. Te nag li mu jot a waxagum ab téng la rek, yan baa ngi yegsi juguma di dal ci kaw gendarmerie ngir bëgg ko yàqal la fa am laa wax. Direct info nañu mbir moomee bu doonum xew la ñu ne Macky Sall ki ko nar a yàq, ndax ba coow la jibee ñëpp di xaar Macky Sall lijjanti ko ba mu jël ci dogal. Moom Macky Sall la mu cox moo di du ci waxagum léegi, wax ci bu jotee dana ca wax, waaye jamono ji day bàyyi gaay ñu lijjanti ko ci biir caserne yi. Biir caserne yooyee direct info nañu am na ci gendarme yoo xamante ne ji béeg la ñu def ci li xew ba noppi nag di xaar ñu jëli général Abdoulaye Fall ca ambassade bu Sénégal ba ca Portugal delloosi ko. Am na ci gendarme yoo xam ne ñoo ngi dagg seenub socc di socc fas yéene ree ndax li ñu feeñal général Abdoulaye Fall. Observateur nañu mbir mi du yombee noonu ne donte gars yi waxuñu ci it nañu séntu ci réunion ba ñuy amal ca palais de la République jëmi ci wàllu kaaraange ñu waxtaane ko fa, te mën naa bañ a yem foofee ne bu ñu xëyee xëy dégg ne procureur de la République dugg na ci yëf yi bu mu doon bettal. Li bettul kenn moo di li fi Abdoulaye Wade bàyyi mu di Moussa Casamance ñu lijjantiloo fitnay Casamance ja. Walfadjri xëy ca gëstu bu yaa def ci càmbar ñooñu ñu naan ni Moussa Casamance yéene kay bi ñu ko fi jaar ba jàll sa poste nga fi nekkal waaye du dara Casamance loo lijjante. Doore ko ci Mbaye Sakh Diop ñu njëkk a dégg Moussa Casamance, yéene kay bi ñu dara defu ko fi, bi ñu ko fi jëlee la ñu fi indi général Abdoulaye Fall ak Latif Aïdara, ñoom it dara defuñu ko fi. Latif Aïdara sax journal bi nañu fi PFDC ñoo sàkkoon ci Abdoulaye Wade mu jëlee ko fi, ca la ko fi Wade jëlee indi fi ko ñu naan Serif Samsidine Nema Aïdara, moom it fa mu mujjee ñëpp xam nañu ko. Gannaaw bi ci la ñu indi Mouhamadou Moustapha Bassène mu doon taxawaalo wali si xaalis ci biir àll bi. Yéenekaay bi nañu boobu ba léegi ñooñee di ay Moussa Casamance dara lijjanti wuñu ko ca Casamance, seen mbiri bopp la ñuy lijjanti. Ñu lijjanti ji li nekk ci xëtu njëkk Sud Quotidien. Journal bi xëy ak ñun ci ñi mës a doon njiitu réewum Sénégal mu di Léopold Sédar Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ak Macky Sall mi fi nekk tey. Journal bi nañu liñ leen di baaxee ci ay don di ay mbaqus bari na, te don yooyu yu cëpp don diplomatique la, ñoom ca la ñuy jaar ngir mën a defar seen affaire. Affaire Triple S di doomi Double Less ji mu di Balla Gaye 2 affaire la gu jara lijjanti. Sunu lamb nañu en tout cas woppoon na ndax moo ko waxal boppam démb. Balla Gaye 2 Triple S doomi Double Less ji nañu tolloon na jamono joo xam ne munta lekk dara, li mu mënoon rek moo di naan am ndox. Ñu dox ba léegi ak sunu lamb mi ñu xëy xamal ne saison déwén bi amateur du ñu wax dara ndax combat Modou Lo ak Bombardier combat ba daanaka taxaw na, bu doon 100 la jàpp leen ne 75 mu di 75% ya taxaw na. Combat boobee kan moo ko taxawal? Yéenekaay bi di sunu lamb nañu en tout cas promoteur la bu nekk ci réew mi bëggut a feeñ.
Mamadou Mohamed Ndiaye ñu di ko jaajëfal ñi féete woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Cant ak ngërëm ñeel na leen. Rédaction dina fi teewaat 19h ak 20h ak yeneen i xibaar. Jaa ngeen jëf ci teewlu bi.